Baldé Modou Lô, décembre mu def 2 ans bi mu taxawee ak léegi. Tey ñu waroon a def lancement officiel combat bi. Nga gis tey mbooloo mi ni mu leen toppee, ban réaction nga am ci li nga xamante ne maanaam waa Pikine ni ñu ñëwee ak waa Parcelles ni ñu ñëwee? Lan mooy sa réaction ak lan nga gis ci biti?
Wax Lamine, maa ngi lay ziyaara di la wax ne sañse nga.
Wel maa fi jaar.
Temps yi da ngaa xew, macha Allah.
Waaye yow tamit li nga sañ ëpp na de.
Welma daal ñu ngi koy defar ba mu baax. Ah, comme ni nga wax, affaire bi demoon na bay neex, buum nga dog. Mais Lamine, dafa am programme yoo xamante ne dañoo war a xool bu baax nuñ koy defee, puisque dayoo làmb bi toll na foo xamante ne tey war nañ mun a xool daal, ndax tey lii bu fi ñaari mboolooy daje woon, lu ne mun na fee xew, lu ne mun na fee xew, Lamine. Ndax dèjà am na lu fi jot a xew, xam nga, ci koo xamante ne yow livreur kese nga, déglu ma rek, ñu dal sa kaw, comprendre nga. Kon tey li ku ne xam na ne promoteur bu mag la, ndaanaan la, te ñun moom lañ àndal, te yow la ñuy àndal tey ba fu mu yem neex. Mais lii na ko jël, su ko yóbboon stade sa barki Yàlla, ticket 1000 gaa yi dagg te day neex, waaw.
Da ngaa def mu def bëgg ko entrée payant.
Na ko def entrée. Làmb dafa war a innover te nit ñi dañuy ñëw, dañuy dugg, wala mu yëkkati ko yóbbu ko ba Tamba, wala mu yóbbu ko Gàmbi, fu ñu dem ñu fekk ko fa. Kenn du galas bàyyi mbeen, dañ ko ciy fekk. Xam nga Modou Lo Ama Baldé tey, tubaar fakkaat la, macha Allah, combat bi ñëwagul, mais coow li dafa bëri, kenn xaddiwul te kenn du mus a xaddi kenn. Mais nañ xool affaire yi beneen. Man daal damay ñaan, sama xalaat laa wax, beneen face to face bu amee, nañ ko yóbbu ba Gambie, wala ñu yóbbu ko ba Tamba, wala boog ñu yóbbu ko stade def entrée, wala ñu yóbbu ko Grand Théâtre, parce que lii xajut si koñ yi tamit. Xam nga cité yi tamit dafa am ñoo xam ne dañuy nelaw te kër yi ak dëkkandoo dafa.
Combat benn toll.
Ah.
Combat booy toll noonu.
Combat bee toll noonu, xam nga ne combat bi du combat boo xam ne match nii lay doon wala leneen, xeex ba génn temps bi la bëre.
Yaakaaroon mu niil.
Du niil de, niil fan niil xewi na ay baraada yooyu, teg baraada rek tegoo teegi, loolu fu mu am.
Kole combat bi niil bi Lac de Guiers ak Eumeu Sène bëre nañ niil, kan nga yedd ci ñoom ñaar?
Man moom, xam nga soo waxee tey dañuy foog ne feneen nga waxee. Avant jëloon nga ma mu wax, ma ne la. Waaw, ma ne la Lac de Guiers 2 tey jii nii nit yi bëgg nañ ko, amaana bu demee ba nit yi jéppi ko, xëñ na ni muy bëree la. Tey lu tax nit yi waroon koo mën a gën a bëgg tey, moo waroon ñëw indi beneen stratégie, changé bëre. Eumeu Sène tey nee nañ mag la, dëgg la, moo ko mag ci làmb. Tey bëri nañ deux fois, war a bëri trois fois, benn match nul, benn mu daan la, benn Eumeu Sène jógee ci défaite, yow nga jógee ci victoire, noo war a def? Ñëwal nga dëggal sa bopp nga bëre. Eumeu Sène ñëpp nee nañ indiwul dara. Lac de Guiers bu dëggaloon boppam, bilaay yuuxu dina jub fuñ ko foogeew toon, te dina bëreloo Eumeu Sène ba mu génn temps bi. Te bu boobaa lu am rek dañuy xam ne même bu daanoo dañuy ne bëre na ba daanu, bu daanee dañuy ne mérité na ko ndax bëre na.
Sa gis-gis daal dafa moo waroon a jël ay initiative.
Moo waroon jël ay propre moyen boppam, jël ay propre responsabilité am, bëre. Looloo nekkoon yoon. Loolu moo Lamine, man sama yedd Lac de Guiers laa yedd sans caaxaan nag de, wallaahi azim. Bu doon Eumeu Sène tamit dama naan Eumeu Sène hee yaa waroon a bëre, mais Lac de Guiers foog mu changé tamit, mu xam ne tey li Olof Ndiaye di wax rek, kenn ku la bëgg te defaloo ko dara jar na daw ba dee, ndax téeméeri la bañ. Ndax nag lu mu bon bon bon, Lac de Guiers bu dee benn nit am na ku ko ci bëgg, mais na changé bëreem. Sénégalais yëpp dem nañ mere la ci lan, ci sa façon de bëre, na changé.
Kontaan naa ci yow, Pël.
Merci beaucoup.